Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi seetaan seen chaîne des valeurs Mourchid TV, ñi ngi fii ci Touba Mbacké Almahrousa ci wàllu màggal gi nga xam ni mooy xew-xew bi nga xam ni julliti àdduna bi dañ fiy dajaloo jóge ci bërëb yu wuute ngir jàppale Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu ci cant gi muy sant boroomam ci yi nga xam ni moom la ko baaxee. Màggal googu nag ren seen chaîne des valeurs daf ci jëfandikoo, daf ci tànn ay thème war koo waxtaanee. Tey nag bi ñu ciy waxtaanee mooy taalimu Cheikhul Xadim zaadun li shabab, njàngaley Serigne Touba yóbbal la pour ndaw ñi. Mawdu boobu nag wala thème boobu ngir ñu waxtaanee ko, dañ ñoo booleek sunu mbokk muy Serigne Cheikh Diop wala boog Cheikh Serigne Diop, ndax dama bëgg ñaar yëpp boole ci wax dëgg yàlla, ndax lim ñu wan moo ñu war a waxtaanal njàngaley Serigne Touba yóbbal la ci ndaw ñi. Buñ ko déggee kon dañuy xam ni ndaw am na, njàngale am na, waaye kiy jàngale it am na. Moo tax gannaaw Serigne Diop mi ngi teew, dañu koy bàyyi rek mu ñëw ci bu gaaw a gaaw wax ñu kan mooy Cheikhul Khadim ci bu tënk.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali baytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen bii di Mourchid TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci jamono yi nga xam ne ci lañ nekk. Comme ni ko Serigne Babacar waxee, ñu nekk ci waajtaayu bis bu màgg di bisu màggal Tuuba, muy bis boo xam ne sëriñ bu mag bi daa digle woon ñu santle ko ci yàlla boroomam ngir may yi nga xam ne moom la ko ci may. Ñu leen ci sant bu baax nag yéen waa télé bi ci ànd gi nga xam ne moom ngeen ko ànd ak seen mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Touba, li di wane ne lépp benn la. Wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko bu baax a baax. Di sant tamit waa daairatu Rawdi Rayahin, ñoom ñi nga xam ne ñooy ànd ak yéen jataay yi. Comme ni nga ko waxee rek, thème bi ñu war a waxtaane mooy taalimu Cheikhil Xadim zaadun li sabab, wala sax bala neex nga ne as sababu fi taalimi Cheikhil Xadim, muy njàngale sëriñ bi yóbbal la ñeel ndaw ñi, wala ndaw ñi ci biir njàngaleem sëñ Tuubaa. Ci njëlbeen buñ bëggee wax ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, mën nañ cee wax rek ci tënk bu gàtt, xam ne moom daa doon koo xam ne suñu borom daf koo tànn andi ko ngir mu yeesalaat diinay lislaam. Ndax ku ne xam ne ne jamono ji sëriñ bi di ñëw ci réew mi di Sénégal, ak yàqute tasaaroo woon na fi lool, ci réer gu tasaaroo, ak it sax ñoo xam ne dañ leen a jàppe woon ay niti diine, waaye teewut ñu ngi doon fooyee diinay lislaam. Loolu nag tax na bi mu ñëwee moom mu tànn doon mu jaddit, waaye doon mu xaafis, doon ko am dafay yeesal ba pare sàmm nag li nga xam ne moom la ñuy jiitu woon bàyyi. Mu gane jamono 1854 di tolloog 1270 ci Mbàkke Baawal, ci diggante ñaari waajur yu ñu xam ci réew mi di Sénégal, soxna Mariamu Jaaratullaahi Buso ak Maam Mor Anta Sali, nga xam ne ab jàngalekatu alxuraan la woon, doonoon ku siiw lool ci Mbàkke Kajoor ak Pataar ak bi muy ne Poroxaan ci jàngale alxuraan, nga xam ne daanaka bari na ay mag ak i kàngam yoom te nii ci daaraam lañ génne. Soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuramu jigéen, moom ku ñu xam la ci ak mbaax, ragal yàlla, nangoo topp ndigali boroomam, nangoo topp tamit ndigali sëriñ bi nga xam ne moom la ko suñ borom booleel. Mu doonoon ko am te ni daan na yar ak njabootam ci li ñu tuddee mbañum rus, di leen yar tamit ci ak laab, di leen yar ci diine. Loolu Sëriñ Basiir wax na ko ci Minanul Baaqil Xadim: wa kaanat turabbi awlaadaha ala al muruati wa taharati wa diin. Daan toog di waxtaan ak ñoom, nettali gaa ñu baax ña nañ daan taxawee guddi di julli, ba sëñ bi loolu daan na ko teel a def ci ak ndawam. Sëñ bi nag yàlla borom subhaanahu wa taala dogal mu feeñ ci askan wu ñu xam. Maam maaram mi nga xam ne mooy maamam, man na yoon daanaka kilifa yi ne ci réew mi Ñu ci bëri moo leen meññ, ku ci mel ne maam Cheikh Alhaaji Malick mi nga xam ni ci daaraam ngeen jóge, ak tamit ku mel ne maam Xaadima Jaxate Kala ak ñeneen ñu dul ñoom, di ay kilifa yu mag, di ay kàngam. Bi Yàlla dogalee mu feeñ ba toll ci at yi war a dal jàng alquranul karim, mu jàng alquran ba géeju ci. Mën nañu wax rek am njàngam alquran mi ngi amee ci diggante nijaayam ji ñuy wax Serigne Mouhamadou Bousso ak maamam ji ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe mook soxna Aysatu Waalo mi jur soxna Jaara ñoo bokk lépp, ak it baayam Momar Anta Saly, nga ne ci ñett ñi la jàngee alxuraan ba mokkal ko, peeg ko ci xeeti qiraat yi ak lu jëm ci wàllu tajwid, muy jàng ko njàng mi mën a neex ba pare wér. Bu dee njàngum xam-xam, jàngee nag ci ku ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, jamono ji muy nekk Poroxaan, jàng na ci moom. Jàng na tamit ci naar boo xam te ni daan ñëw Njaañ, ñu koy wax Muhammad ad-Daymaani, nga ne Njaañ jamono yi nga Maam Mor Anta Sali mi ngi nekk Pataar, daan na fa ñëw, sëriñ bi jàngee na ci moom yu mel ne usul, lu mel ne mantiq ak bayaan, xeeti xam-xam yooyu ci moom la ko jàngee. Maam Xaadima Jaxate Kala doon ku ñu xam ci langue arabe. Moom ci gëstu yi nga xam ne sëñ Modou Lamine andi na ko ci ay téereem, day wax ne moom jàngalul sëriñ bi téere boo xam te ni dafa nekk téere bu beru, waaye sëriñ bi ci njëlbeen bi Yàlla dogalee mu jàng ba tàmbalee yeewu, daan def léeg-léeg mu bind aw way jox ko mu xoolal ko, léeg-léeg mu jubbanti ci dara. Dem na ba mujj, comme ni ko sëñ Modou Lamine nettalee, su bindee jox ko naan ko andi ma mokkal ko, nga xam ne dem na ba gis ne kon sëriñ bi li muy bind arab yi mel na nam war a mel. Loolu doon lu am solo loom te ni lu mat a bàyyi xel la. Li ci gën a yéeme nag mooy sëriñ bi moom mën nañu wax ne am njàngam lépp ci biir réew mii di Sénégal la jàngee li mu war a jàng lépp, ci kàngam yooyu ñu tudd ak ñeneen ñu mel ne ñoom. Waaye nag bu ñu bëggee xam ne dëgg-dëgg sëriñ bi, sëriñ Babacar, ngir man koo méngale nag ak thème bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, ñu wax ne sëñ bi ci jamono yim doonee ndaw, mën nañu wax ne ci la tàmbulee sottal li mu bëggoon a sottal. Maanaam période bi mu nekkee ndaw dëgg-dëgg ci la liggéey li mu bëgg a liggéey. Téere yi nga xam ne ñu ngi koy tudd mu taalif ko, lu ci bëree bëri période boobu la ko taalif. Nañ ci joxe exemple lu mel ne xasida ak Sindiidi Yallaahu bil Mustafa, Sindiidi Yallaahu, bi mu koy taalif maama Aysatu Waalo di maamam mi jur soxna Jaara mi ngi dund boobu, bu amee 20 at bu tegalee tuuti lay tegal. Waaye Maam Mor Anta Sali di waajuram, bi mu jàngee ci moom xam-xamu arut, xëy na sax jàngalu ko ba mu jeex ci ak farloom, Maam Mor da koo tàmbalee jàngal tuuti, daal di feebar. Bi mu feebaree, fekk na am na tool boo xamante ni moom la ko dénkoon moom sëriñ bi, mu ko koy wattul. Waaye Yàlla dogal ci pas-pasam ak yitteem ju kawe, mu am benn téere arut boo xamante ni mi ngi ko gis ci benn ndonga, mu laaj ko ne ko: "Téere bi nan nga def ba am ko?" Mu ne ko: "Sama sëriñ daara dafa amoon ay tool, tool yi naroon a booy, mu wax ne koo xam ne liggéeyal nga ko dana la jox téere bi muy sag fay." Sëñ Modou Lamine mi ko net nee na li tax sëriñ bi doon laaj fi téere bi jaar ba egsi ci loxo mooy bëggut a jàngee ci téere boo xam daa am lënt. Man daa bëgg téere bu muy jàngee mu xam yoon wi mu jaar ba egsi ci moom doon yoon wu leer nañ. Nee na nag ci la jël téere bi di làqu ca tool ba di ko jàng ba peeg ko. Far am benn bis mu ñëw di siyaare si Maam Mor. Bi mu ñëwee toog di waxtaan ak moom, mu ne ko: "Nan nga def ca suñu njàng ma? Ndax yaa nga fa nga tolloon wala jëm nga kanam?" Mu ne ko: "Bal taqaddamtu, gën naa jëm kanam." Mu ne ko: "Wax day am seede." Mu ne ko: "Taril." Mu tàmbali di tari baytan fa baytan, nga ne bayit bu mu tari ba pare teg ca beneen, ba ci sawaahid yi sax da ko doon tariwaale. Bi mu paree, Maam Mor bég. Sëñ Modou Lamine moo ko nettali ci An-Nubzal Mubarak, ne ko: "Téere bii de nii nga ko peegee, jàppoon naa ne maam Xaadima Jaxate Kala rek moo ko peegee noonu." Nga gis niñ bàyyee woon xel maam Xaadima Jaxate Kala. Bi mu jàngee ci moom nag xam-xam boobu di arut ba pare, nga ne bi muy bind ak xasida di tagg Maam Mor Anta Sali boobu 17 at la am, muy ayaaman baxal ahkaam yi, doon xasida gom te ni war naa mat 10 way ak lu tegal. Loolu ci jamonoy ndawam la ko def. Waaye téere bii di Mawaahibul Quddus di jàngale lii di aqida al ashariya, muy pas-pas ci ngirum Abul Hasan al Ashari, bi mu koy taalif boobu Maam Mor Anta Sali mi ngi dund. Maam Mor 1300 la fi bàyyi ko. Maam Mor jàngal na ci lenn ci ak njabootam, nga ne moom da daan jàngale Ummul Barahin bi nga ne mooy cosaan li. Waaye ginnaaw bi ko sëriñ bi taalifee, wan ko ko mu xool ko, gis ne mat na, ci la nag bàyyee jàngale Ummul Barahin, jël téere bi di Mawaahibul Quddus. Al Jawharu Nafis man nañoo an moom it ci période boobu la ko bind ak yu bëree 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 bëri. Kon daal moom ci période ndaw ci la profito bëggoon a liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam ci taalif ay téere yom te ni day jëm ci fiq ak tawhid ak tasawuf.
Sëñ Babacar.
Tabarakallah, Sëriñ Mbacke Diop, li nga wax am na solo lool, te mooy wax nga ñu kan mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Wane nga ni ci askan wu baax la bokk, wane nga ni tamit yeesul ci askan wi mu bokk, bi mu ñëwee yokku na ca. Wane nga ni tamit ci ndaw ci la jàng, ci la ko jàngale. Waaye wane nga ni tamit mi ngi doon sàkko xam-xam, waaye tamit mi ngi bàyyi xel fa muy sàkkoo xam-xam. Maanaam wut baax na, waaye xam fa ngay wute tamit du loo jot rek jël. Yooyu yëpp feeñ na ci sa wax. Waaye sunu thème mooy njàngaley Cheikhul Khadim. Sa njàngaley Cheikhul Khadim noonu ko mën a tënkalee?
Ok, jërëjëf sëriñ Babacar. Njàngaleem sëriñ bi wala njàngaley sëriñ bi mu gën a yaatu, ndax bu ñu nee taalim day mel ne jamoo lay doon, ndax bu ñu nee taalim mooy doon mufrad. Njàngaley sëriñ bi nag day yaatu lool. Bu dee njàngaleem sëriñ bi, liñ koy jàppee dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne sëriñ bi daf ko bind, yaxalal ko boppam, muy comme téere xam-xam yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko, lu mel ne Tazawudu Sigaar ba àgg ca Masaalikul Jinaan, wala muy loo xam ne daf koo wax, muy riwaayaat yi nga xam ne da ko daan nettali, di ko wax ci làmmiñu wolof, mag ñi daan ko jël, loolu day dugg ci biir njàngaleem sëriñ bi. Wala sax loo xam ne moom da caa yar kenn ci ay taalibeem. Kon day doon njàngale mu yaatu lool moo xam ne li muy làmboo day bari. Sëñ bi nag am njàngaleem dëgg-dëgg suñ ko doon jéem a gën a tas, mën nañoo wax ne rek ci lim gën a jëm ci ñett yi la, muy Yàlla boroom ak alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy xool xasaayid yi, mën nañoo daanaka du génn domaine yooyu. Benn muy wax ak suñ borom ay munaajaat, di ko sant, di déeyaale ak moom, wala sax mu doon ay ñaan, wala mu doon ay jéggalu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu dee lu jëm ci yonent bi alayhi salaatu salaam, benn muy julli ci moom, wala mu koy tàgg ak di wane ay jikkoom ak i melokaanam ngir ñu roy ci moom. Bu doonee loo xam ne dafa jëm ci alquranul karim, ni mu jàppee alquran la ci wax, ak it digganteem ak alquran ak may yi nga xam ne moom la ko ci suñ borom may. Nga ne kon daal day doon lom te ni lu yaatoo yaatu, sëñ Babacar. Ne daal mën nañoo jàpp ne njàngaleem sëriñ bi mooy lépp loo xamante ni moom ci boppam moo ko bind, wala mu wax ko, wala mu yar ci lenn ci ak njabootam wala taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom.
Tabarakallah, loolu leer na. Comme ni nga xamee ne rek ñi baax ñëpp seeni njàngale am njàngale, suñ ko waxee rek loolu lañ ci jublu. Xëy na jamo bi ci arab du joxe baat bi ci wolof. Bu ñu nee njàngaleem kilifa gi rek mooy comme ni nga ko wanee, lu mu wax wala lu mu jàngale wala lu mu jëfandikoo yar ci ay njabootam la. Waaye ñu wax ni yóbbal la pour ndaw ñi. Tuddal nga ñu sax yenn ci ay téeréem, Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan. Am na ay abyaat yu nekk nii ci sunu ginnaaw ak ci sunu kanam yëpp di dellu ci ay njàngaleem. Ni ndaw, marxala ndaw, jeunesse ak ndaw yi jamono, boo leen doon melal, bëgg leen a am loo leen jox ci njàngale sëriñ bi, nooy def ak ñoom?
Ok, jërëjëf. Ndawi jamono yi nga xam ne ci lañ toll, jamono ji ñu toll actuellement, buñ leen bëggoon a jox ab yóbbal ci njàngaleem sëriñ bi, ci njëkk rek ñu xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu moom ci ab wooteem akum njàngaleem da cee bàyyi woon xel ndaw ñi lool. Ndax lislaam ndaka jekk dafa mas a jox ndaw wàccuwaay. Yonent bi alayhi salaatu salaam, gis nga ne ndaw ñi daan nañ ko jage, surtout ndaw ñi xam. Ndax bi muy wax juróom-ñaar ñi nga xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam suñu borom dañ leen keral, boole woon na ci shaabun nasaa fi ibadatillah, ndaw loo xam ne daa sosu ci jaamu Yàlla, comme te ni ay cëram da cee teel a toqi, bu teel koo tàmm. Loolu di wane kon ndaw am solo gi mu am solo. Gis nga Usaama Ibnu Zayd bi mu koy jox mu jiite xare boobee nga xam ne moom la waroon a jiite, saxaaba yi am na sax ñoom te ni ginnaaw bi am na ay gis-gis yuñ ci amee woon, waaye teewul Seydina Aboubacar bi mu ñëwee bi mu diisoog saxaaba yi mu wéyale lool. Kon daan na teel a responsabiliser ndaw ñi. Sëriñ bi nag loolu la xam, tax mu bàyyi xel ndaw ñi lool am njàngale. Buñ delloo ci téere yi nga xam ne da ko bind, dañ cay gis luy firndeel loolu. Bayit yi nekk suñu ginnaaw mi ngi nekk ci téere boo xam te ni mi ngi ko tuddee Tazawudu Sigaar, nga xam ne loolu day am relation ak thème, maanaam ab yóbbal boo xam ne dafa jëm ci ndaw ñi. Sigaar mooy ñi gën a féete ndaw.
Waaye dañuy ñëw it gis beneen téere boo xam te ni mi ngi ko tuddee Tazawudu Subbaan, yóbbal boo xam te ni da koo jëmee ci ñaan ñooy waxambaane yi, ñooñu mooy as-sabaab. Waaye dañuy gis beneen téere boo xam te ni mi ngi ko tuddee Jazbatu Sigaar. Jazbatu Sigaar mooy loom day ñod di ndaw ñi. Bu dee Tazawudu Sigaar bi ñu njëkk a tudd, ci ñett yi rek la jëm, muy iman, islam, ihsaan. Mooy maanaam pas-pas la ci jàngale bu tegu ci ngirum Abul Hasan al Ashari ak fiq boo xamante ni mi ngi sukkandiku ci al mazhabu al maliki. Bu dee ci tasawuf, tasawuf bu imam Junaydi, nga xam ne moom ci ñett yooyu la doon tënk ay taalibe moom Sëñ Tuubaa. Soo jëlee Tazawudu Subbaan, moom ñooy am xëy na bee waxambaane yi lay waxal, moo tax mu gën caa yaatal. Mais boo jëlee ñaari téere yi gam-gam le leen, dañuy bokk luñ nuroo lool. Nga xam ne kon mi ngi bàyyi xel fi tolluwaayu ki muy jox xam-xam toll. Ñe sigaar la, moo tax am na ci yenn bunt yoo xam te ni boo demee détail ba ca war dëgg-dëgg defu ko, da koo tënk. Boo ñëwee nag ci subbaan muy waxambaane yi, mu gën a yaatal foofu. Jazbatu Sigaar moom ci pas-pas képp la jëm, muy téere bu am solo lool. Kon loolu di wane bàyyi xel gi ne bàyyi na xel ndaw ñi. Sëriñ bi ci bàyyi xel gi mu bàyyi xel ndaw ñi, sëñ Babacar daan na wax ne suñu borom bëgg na kuy jaamu yàlla, waaye ndaw luy jaamu yàlla la suñu borom gën a bëgg. Loolu di méngoog shaabun nasaa fi ibadatillah. Suñ borom bañ na kuy mooy yàlla, waaye mag muy mooy yàlla la gën a bañ. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Bu dee ci côté ni mu leen daan teel a responsabiliser, xoolal maam Cheikh Anta, maanaam rakkam la. Maam Cheikh Anta mi ngi gane jamono période bi ñuy nekk Poroxaan. Poroxaan ñu ngi fa nekk ay 1865, ci woote boobu nga xam ne Maba Jaxu Ba woote woon na ko, pangoon sëriñ si nekkoon Siin, Saalum, Bawal ngir ñu jàppale ko. Moom sëñ bi bi mu sancee Daaru Salaam, loolu di wane léppam jàmm la, kërug jàmm, muy kër gi nga xam ne wala sax dëkk bi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a sancal boppam. Ñu bàyyi xel Mbàkke Bawal, maam Maaram la ko Amari Ngoone Ndeela sancaloon. Bu dee Mbàkke Kajoor, maam Mor Anta Sali waajuram moo ko sancoon. Pataar, maam Mor moo fa nekkoon. Lat Joor moo ko sancaloon. Poroxaan dañ faa demoon. Kon dëkk bi sëriñ bi njëkk a sancal boppam mooy Daaru Salaam, mu sanc ko 1304 di tolloog 1886. Waaye ab diir la faam jébbal dëkk ba rakkam maam Cheikh Anta, nga xam da koo rafaatalee dëkk ba ak 90 taalibe ak juróom-ñeent. Maam Cheikh Anta mottali leen ñu doon 100. Xoolal koo xam ne ci jamonoy ay 1865 la gën a jamono, ci jamonoy 1886 ñu bàyyee la luy tolloog 99 ci ay taalibe, bàyyee la ab dëkk. Loolu sëñ bi mooy teel a responsabiliser nit. Ma ne booba 20 atam jàpp naa ne boo amee xëy na ca lay war a toll. Xoolal ba tey it maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, keroog bi sëriñ bi génn di dem ci tukkib géej gi muy 1895 di tolloog 1313, am nañu ko magoon ci ñi àndoon ak moom, am nañu ko magoon ci ay mbokkam. Waaye maam Thierno mi gane jamono ci ay années 60, moom la bàyyee ak njaboot gi ci période boobu nga xam ne ci lay génn dem ca liggéey bu sori ba. Nga ne kon danaan responsabiliser ndaw ñi, waaye nag bàyyeewu ko ak njaboot gi noonu rek, da koo bàyyi ngir mu def ci ñoom xam-xam, ngir mu yar leen. Te loolu li koy firndeel mooy Sëñ Fàllu dafa waxoon ne man ak sama mag ju baax ji Sëñ Modou Moustapha, Sëñ Baye Thierno ñu jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër. Te ne kon dañoo boole jàng ba ne ar, yaru ba ne nër. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Su ko defee nag jëmmi yóbbal bi dëgg-dëgg nag, ginnaaw bi nga xamee ne xam nañ ne sëriñ bi daan na responsabiliser ndaw ñi ci jamono joom te ni ju teel lay doon, am na nag yu mu leen doon bàyyiloo xel ngir ndaw mën a doon ndaw loo xam ne day tegu ci yoon. Faaw ñu jànguloo ko, faaw ñu soññ ko ci jikkoy rafet, faaw ñu liggéeyloo ko.
Tabarakallah, sëñ Cheikh Mbacke Diop wala boog Serigne Mbacke Diop, li ngay wax am na solo lool. Ci passage boobu wane nga ni diine jamono bu nekk ci ndaw lay yaakaar, ndax comme du dakk. Wane nga ni ci téere yi mu jàngale, téere yi nga doon tudd sànq, téere bu njëkk bi wane nga ni dafay jàngale diine.
Diine.
Ci ñetti buntam yi. Diine, xale bi muy ndaw nañ ko tàggat ci diine. Nga ni bu mag bi da koy xaw a yaatal tuuti, mooy xale bi bi mu tolloo ci jàng, ñu jàngal ko diine, mooy ñu tegal ko principe yi de base yi.
Mu commencé màgg nag, ñu commencé di développer base yooyu noonu, commencé di ko dugal ci métier, commencé di wane ko sa jukkoo ngi ñor, commencé di ko responsabiliser, mooy yooyu misaal yooyu nga joxe. Léegi nag ñu commencé, ñu war a dugg nag ci buntu bi nga ubbi léegi, mooy léegi ay dimension am na, mi ngi bàyyil, am na ay yoo xam ne da ci daan duut baaraamam di ci bàyyiloo xel ndaw ñooñu. Nga commencé ci tudd par benn benn, ma bàyyi la nag nga continuer ci loolu.
Ok, jërëjëf sëñ Babacar, macha Allah, ni ngay modéré jataay bi am na solo lool. Bi njëkk ci nga xam ne sëriñ bi doon na ko bàyyiloo xel ndaw ñi mooy xam-xam, ndax dañu wax ne xam-xam lépp lu jàkk ci àdduna ak àllaaxira moo tax mu jàkk. Bu amul rek dara mënta sotti. Moo tax sëriñ bi fonkoon ko lool, bàyyi woon ko xel lool. Buñ demee ci ñi nga xam ne ñooy sigaar yi, mooy ñi gën a doon xale, lan la wax ak ñoom? Bayit baa ngi nii suñ ginnaaw: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu. Loolu mooy lan? Yéen ndaw ñi, bu leen yittewoo lu dul ak njub. Ndax alxuraan kat suñ borom daane hudan lil muttaqin, ak njub la ñeel ñi xam dañoo ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye bu ne laa nag bul soxla woo lu dul ak njub, mu ne wabil ulumi staxilu, na ngeen yittewoo, na ngeen soxla woo xam-xam. Dafa waxut benn xam-xam, wabil ulumi, xeeti xam-xam yépp, moo xam yi ñuy wax al ulum al asasiya, maanaam xam-xam yi nga xam ne mooy fi ñu war a tàmbalee, ba ci sax xam-xam yi gën a kawe muy ulumul alaat, muy jumtukaay yi nga xam dañ koy jëfandikoo ngir mën a dégg alquran wala sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye yemu ca, mu ne fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Na ngeen yittewoo mokkal. Mokkal gi nag mën naa doon mokkal alquran, waaye mën naa doon mokkal xam-xam bi ngeen di jàng mu gën a yaatu.
Jàng day mokk.
Jàng day bokk. Waaw, loolu imam Safi doon wax naan ilmi ma'i, sama xam-xam mi ngi ànd ak man, bu ma nekkee ca marché ba mi ngi ak man, su ma nekkee ca kër ga mi ngi ak man. Loolu la sëñ bi nag di teel a bàyyiloo xel ndaw li. Na ngeen soxla woo tamit jàng, waaye nag jataay yi nga xam ne ñetti xeet yi rek ñoom ñoo fay toog, lañ fay wax lépp lenn lu neex suñ borom dafa am, maa ngi leen koy wattanikuloo. Maanaam buñ ko doon wàccee ci jamono, mën naa dugg ci biir internet bi, TikTok bi, WhatsApp bi, Facebook, ay jataay yoo xamante ni bu ko ndaw li toppee mën naa yàq ak dundam, te lam war a xam dëgg-dëgg du ko xam. Waaye yemu ci, nga xam ne foofu bi mu waxee ak ndaw ñi ba pare nag, bi muy wax ak shabaab yi, mu ne yaa maasara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen mbooleem waxambaane yi, su ngeen ragalee gàcc, muy gàcc ak àdduna, bokk na ci gàcc ak àdduna mooy ñu bind ab lettre jox la ko, nga naan naa dem wooyi doomi diw sàngam mu liiral ma lettre bi. Mën naa am secret bam te ni ma nga ca, bu ko liiree ba pare moom dana ko xam, mën na koo tasaare, te yow boo jàngoon loolu du la dal. Bu dee gàcc ak àllaaxira tamit mën naa gaar nit ki. Moo tax mu ne bu ngeen ragalee gàcc, ni ngeen jiital xam-xam ci lépp lu ngeen di jëf. Kon foofu mi ngi wax ak waxambaane yi. Waaye xam-xam daa am nag ay xam-xam yu ñu war a jiital. Nga ne sëñ bi am na xam-xam yam te ni jàpp ne na mooy yi war a njëkk. Fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an fira wa mirya. Maanaam na ngeen jiital bu ngeen day jàng pas-pasi sunna yi yom te ni day raflewu ci ay weranteeg dàggasanteeg yu ni mel, naam pas-pas bu wér la lay jox. Ku ne xam ne ne sëñ bi, comme ni ma ko waxee sànq, ci wàll al aqida mi ngi tënku ci ngirum Abul Hasan al Ashari, te suñu mag ñu baax ñi nekkoon ci Sénégal ñëpp ci ngir moom lañ sukkandiku woon. Ñoo bokkoon ay naanukaay, ñoo bokkoon ay jëmukaay. Ngir loolu lan lay gën a jur mooy bennoo am ba duñ réeroo ni ñuy jëfee diine bokk. Moo tax kon mu ne na ngeen jiital pas-pas yi sunna yi. Bu jàllee nag ngeen teg ci fiq, lay jàngal julli, woor, aj Màkka, jënd ak jaay, sëy, faseek ya caaju, muy muamalaat ak ibaadaat. Waaye su jàllee nag na ngeen ci teg ilmu tasawufil muzili sayni, xam-xamu tasawuf bi nga xam ne mooy dindi ay ñaawteef ci nit. Kon gis nga wax na la xam-xam yu war a jiitu. Waaye soo jàngee xam-xam yooyu ba pare, yow ndaw li, mu wax la nag ne la am na nag ay jumtukaay yoo xam ne boo bëggee dégg alquranul karim wala sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, faaw nag nga jëfandikoo ko. Wa baadaha la budda min al alaati Lil baxthi fi l xadisi wal ayati kan naxwi wal arudi wal bayaani wa lugatil arabi wal maani. Ginnaaw bu yooyu jàllee nag, yow ndaw li, maa ngi lay dénk jumtukaay yi nga xam ne nag da nga koy mën a jëfandikoo ngir dégg alquran ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam, na nga ko jàng. Mu jox la ci exemple comme naxwu bi lay jàngal lu aju ci langue arabe, arut bi lay jàngal lu aju ci wàllum poésie, way wa ca jub ak wa ca dëng, ak bayaan, luxa arabiya sax bi mu ko waxee moom daa dugalaale yooyu yëpp. Waaye li tax mu beral ko ak tudd, maanaam wane solo si nga xam ne moom la luxa arabiya am, muy langue arabe. Waaye sëñ bi ci wàllum njàng moom daa jàpp ni ñëpp war a jàng, moom gëm-gëm boobu la amoon. Comme ñun li ñuy jàpp jamono ji naan doomi soxna yee war a jàng wala góor a war a jàng, jigéen warta jàng, sëñ bi yooyu yëpp da ko daj. Bi mu ñëwee lan la wax? Kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Kaay leen ànd ak man am xemmemteef ci xam-xam ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne ci xam-xam lay taxawalee diine. Maanaam diine ju jub kocc mënta am te xam-xam amul. Waaye yemu ci, sëriñ bi dafa wax ne sàkku xam-xam farata la joomte nii góor ak jigéen ñoo ci bokk yam. Moo tax ci biir këram dañuy gis ay ndaw ñoo xam ne teel nañoo jàng. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou bi ñuy jàng bay géeju ci xam-xam amaguñ fanweeri at. Ñooñu di ay góor. Bu dee jigéen ñi nekkoon ci këram, soxna Faati Ja mi nga xam ne mooy ab taawam, mooy bi muy jàng ba géeju ci xam-xam boobu amagut fanweeri at. Ak ñu mel ne ñoom soxna Maymunatu Kubra, soxna Muslimatu, soxna Mominatu, nga xam ne jàngoon nañ ba géeju ci xam-xam, daan bind ay way Sëriñ Babacar. Kon xam naa day mel ne buntu boobu maneef na cee doyloo loolu, ndax xëy na waxtu wi duñu may ñu yaatal ci dëgg-dëgg.
Tabaarakallah, Cheikh Serigne Diop wala boog Cheikh Serigne Mbacke Diop, li nga wax am na solo lool lool lool. Delluwaat nga rek ci ni sëriñ bi bi muy jàngale ñëpp la jàpp ne ñoo war a jàng, góor ak jigéen, mag ak ndaw, amul kii ak kee. Muy benn. Ñaar, nga dellusiwaat ci ne njàng mi nañ ko tàmbalee fañ ko war a tàmbalee, teg ca la ca war a topp, teg ca la ca war a topp. Waaye boo jàngee yi tax nga mën a jàng, yi tax nga mën a jàng mooy ñoom yi nga njëkk a tudd, ñu jàngal la nga mën ijji, mën ab téere, mën beneen téere, mën beneen téere. Mu ne la nag nga jàng yi nga xam ne nag ñooy tax nga mën a jaamu Yàlla, ñooy tax ñoo lay dimbali nga dégg li nga jàng. Mu wane ni njàng amul place, amul bërëb, ndax góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fépp la doon jàngale. Léegi nag bëgg naa sax bu yaatoo nga jàll ci domaine boo xam ne da ko daan def ci ay njàngaleem, te mooy jàngal mag ñi nga xam ne ñoom ci wàllu ferum ijji jotuñu woon fer ijji. Am na nu mu loon doon jàngale, mais nga tanaawul aussi mawduu bi ci orientation yu mu doon joxe ci wàllu diine, orientation yu mu doon jox ndaw ñi ci wàllu xam-xam, ci wàllu métier ak ci wàllu jikko. Ñëw nga ci, waaye ñu gën ko nag faram-fàcce mu gën a yaatu, ndax waxtu yee ngi xaw a sori tuuti. Bismillah.
Macha Allah, sëñ Babacar, xam nga sëñ bi ci manhaju taalimi, muy méthode bi mu doon jàngale, doon sóoraale ati nit ki ak it man-manam, li xelam àttan. Moo tax ku masaana ñëw ci moom doon ndaw, bu gisee ne war ngaa mën a jàng alxuraan ba mokkal ko, day daal di yabal ci daaray alxuraan nga dem jàngi. Lu mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo, nga ne daaray alxuraan la ko féetale woon muy jàngale alxuraan. Bu gisee ne jàng nga alxuraan ba man ko, mu yabal la ci daara yi ñuy sàkkoo xam-xam. Mel ne maam Thierno Ibra Faati, daaray xam-xam la ko féetale woon, ak sëñ Mbàkke Buso mu nekkoon Gédé di borom xam-xam bu mag, ak ñu mel ne ñoom. Waaye nag mag ñi nga xam ne dañ daan ñëw te mu gis ne ñii daal jàngal leen ci ay téere weesu na, am na méthode bu mu daan jëfandikoo, te loolu nag ci lislaam la am. Yonent bi alayhi salaatu salaam daan na jàngale ci ay rëdd, ci ay ahadis yu bëree bëri rod na ci. Tomb mooy tomb yooyu mu daan tomb. Tomb yooyu doon tomb yu am solo yom te nii mag ñu bëree bëri mën naa wax ne ñoom ci lañ jàngee ba xam seen diine. Ndax tombi sëriñ bi domaine yëpp lay laal. Léeg-léeg mu jëm ci tafsirul quranil karim, léeg-léeg mu jëm ci wàllu pas-pas, Léeg-léeg mu jëm ci wàllu fiq, léeg-léeg mu jëm ci wàllu tasawuf. Yàlla suñ borom, boo gëmee ne kenn mënu koo xam, kenn gënu la koo xam, ci ay tombam la bokk. Bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul yéene kenn lu bon. Kon ku la def lu bon lii, baa mu wax la lu bon lii, baa mu yéene lu bon lii, ca moom rek lay dellu.
Waaw, faram fàcceel loolu bu leer, dellu si waat ci.
Bul def kenn lu bon, bul yéene kenn lu bon, bul wax kenn lu bon. Kon ku la def lu bon lii, baa mu yéene lu bon lii, baa mu wax la lu bon lii, ci moom rek lay dellu.
Loolu buñ ko defee jàmm rek moom mooy am fépp.
Loolu Mooy am fépp. Maanaam boobu daa génn ci daara ji ne fere yi da leen di jox tul, ñu jàpp ne tul gi ñuy tàkk la, mu jox leen lii, leen tula ngoog joom te ni bu ngeen ko takkee du toj mukk. Maanaam bu fekkee ne yow doo def kenn lu bon, doo wax kenn lu bon, doo yéene kenn lu bon, da nga mucc àdduna, da nga mucc àllaaxira. Nga ne tomb yi dafay fees dell ak ay xikma sëñ Babacar. Boo xoolee daayira Rawdu Rayahin, am na téere boo am te ni ñu ngi ko tuddee min xikami as-Sayxi Ahmada Bamba. Xikma yooyu am na ci yom te ni cosaan li arab la woon, waaye am na ci yu bëree bëri yom te ni cosaan li wolof la woon. Sëñ Moxtaar Bintaloo doonoon ci mag ñi àndoon ak moom, moom daan def bu sëñ bi dee wax ci wolof, moom da koy tarjama ci arabiya, maanaam ci langue arabe. Nga ne boo delloo ci téere boobu da nga ci fekk tomb yu bëree bëri yom te ni cosaan li wolof la woon, waaye sëñ Moxtaar moo ko arabal. Kon doon na bàyyi xel ne mag ña ne xëy na jàngal leen ay téere dana jafe, moom day jaar ak ñoom ci ay tomb. Xëy na waxtu wi moo xat, waaye kon danañ ci indi exemple yu gën a yaatu. Su ko defee nag ci côté wàllu amal muy liggéey, sëriñ bi xamoon ne njàngum kase doyut, moo tax ndaw ñi di leen daan orienté, di leen ñaax ci ñuy farlu ak a góorgóorlu ci liggéey. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Nee na fàggul leew farata la joo xamante ni daa war ci góor ak jigéen. Te loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moo woon talabul xalaal jihaadun, maanaam fàggul leew mi ngi mel ne nga yor sa xeej wala nga yor sa jaasi wala nga yor sa jumtukaay ba ngay xeexee. Kii fàggul leew tamit day mel ne dara ju jooju rek la ci amee. Wajtahidu fi talabil xalaali, nga ne talabul xalaal lay jëfandikoo. Nga ne baatu fa amal bi nga xam ne ñun dañ koo baaxoo firee liggéey boo xam ne dafay am intérêt bu cay bàyyi ko di ñëw ci yow. Buñ dee xool ci njàngale sëriñ benn mu jëfandikoo kasbul xalaal wala talabul xalaal wala iltimaasul xalaal.
Faw mu indi xalaal bi.
Xalaal bi faw mu ñëw ci. Maanaam loolu mi ngi teel a bàyyiloo xel ndaw ne kat yow li ngay jëfandikoo daa war a doon lu lew, daa war a doon lu dagan. Ndax gis nga ci xadis yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu waxee ne waa jooju nga xam ne bëri ay tukki, kawar gi cuqaaral, kanam gi pënd, muy tàllal ay loxoom yaa rabbi yaa rabbi, fa anna yustajaabu lahu, ndaka la ko suñ borom di wuyoo te moom li muy lekk daa araam, li muy naan daa araam, li muy sol daa araam. Maanaam fàggulu lew day tax yow say jëf mën a doon jëf yu baax. Moo tax sëñ bi doon ci orienté ndaw ñi, leen bàyyiloo xel lool. Moo tax ci biir yoonu murit day gis ne sëriñ bi loolu da cee doxoon jëm ci biir kër gi nga xam ne moom la amoon njaareem, atelier yëpp a fa amoon. Fa lañ daan defaree lal yi muy soxla, fa lañ daan defaree der yi nga xam ne ci la daan dugal ay téereem ak i jumtukaayam, lépp ci biir kër gi lañ ko doon defaree. Waaye foofu li ñuy wax tabaxaat al ijtimaaiya, muy classe sociale yi amoon, sëriñ bi moom bi mu ñëwee da ko wëlbati. Fekk ñoom te ni ay doomi soxla lañ, doomi soxna, ñu war a féete ci jàng ak jàngale, mu leen di awloo ay téere. Fekk ñoom te ni dañoo waroon di aw ay téere, mu leen di jàngale loo xam-xam. Loolu mooy gis-gis bi mu amoon ne moom daa jàpp ne gën mi ngi amee ci xam-xam ak diine. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Waaye moom jàpp ne nit ki da nga koy gën ci askan sàngam laa bokk wala xeet yu mel noonu, waaye jëf ju baax mooy tax nga mën a gën kenn. Innal fata man yaqulu ha anasa laysal fata man yaqulu kaana abi. Maanaam góor dëgg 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 mooy ki naan maa ngi nii, sama jëf a ngi nii, waaye du ko am danaan sama baay defoon na nangam, sama baay nekkoon na nangam rek yam ci bëgg ko doyloo. Donte nag baay ju baax ak yaay ju baax ndimbal la ci nit ki su bëggee baax mu góorgóorlu yéeg ba ca kaw. Fiñ koy daaneele xam naa ci côté al axlaaq, mooy ci wàllu jikko, boo sëriñ bi da cee insister bu baax a baax a baax. Dangay gis ci tazawudu sigaar wane fa kathratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal atha wa taabi. Maanaam xam-xam bu bëri Lu ne nga mokkal ko, fuñ la coq nga mën a dem, waaye ay teggin moom dara amoo ko ci. Nee na loolu li muy jur mooy coono ak tiis ak mettit. Ndax moom daa gëm ne xam-xam ngir mu jariñ nit dëgg-dëgg day defaru. Fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma diraya. Xam-xam du riwaaya yu bari, waaye ak leer la, ak xam dëgg-dëgg, xam guy nekk sa xol. Gëm-gëm boobu la am. Inna alladi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. Ki nga xam ne dañoo jàpp ne fànn yépp jeexal na ko te ragalul Yàlla, nee na kooku kenn du ko tuddee borom xam-xam. Ma yaxsa Allaha min ibadihi al ulama. Ñi ragal Yàlla dëgg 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 ci nitam ñi mooy borom xam-xam yi. Daa mel ne innama gi aadatu xasr la, maanaam ñi ragal Yàlla dëgg dëgg mooy borom xam-xam yi rek. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Moo tax sëriñ bi bind téere bi ñuy tuddee Nahj Qadaayil Xaaj. Téere la boo xam te ni ci côté li ñuy wax a tarbiya al ijtimaaiya, éducation sociale, lépp sëriñ bi jàngale na ko ci. Ni ngay waxee, ni ngay toogeeg mag, ni ngay toogeeg sa kilifa, ba ci booy nelaw sax, teggi ni nelaw yu bëree bëri daal. Mën nañoo ne téere la boom te ni ku ko jàng, xam la ca ne, jëfe ko, yow li ñuy wax al insaanu al kaamil, mooy nit ku mat dëgg-dëgg moom ngay doon. Xam naa kon dañ lay bàyyi kàddu yi nga ci bëgg a teg.
Tabaarakallah, Cheikh Serigne Mbacke Diop, yëf yi am na solo lool. Wan nga ñu ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, xam-xam ak liggéey daf ko mës a ñor. Ci la mës di, moom la mës di santaane te jiitu ci. Ci la mës di tàggat tamit ak njabootam. Njabootam nag mooy ñi ànd ak moom ak ñi bëgg a ànd, ñi àndoon ak moom ak ñi bëgg a ànd ak moom ba faaw. Waaye tomb bu ci nekk am na lum ko booleel. Bu waxee xam-xam, da koy lënkaleeg yar, maanaam xam-xam boo xam ne dañ koy jëfee mu ànd ak ay teggin. Parce que wax nga léegi ni nee na xam-xam ak leer la. Ak leer nag, bu pour nga jariñoo ko da ngay dal. Boo ñoom seeni jamono ay lamp yooyu doon am, boo ko yoree di tëñëx tëñëx yi, pétrole bi moo koy fay, pétrole bi ko waroon a taal moo koy fay, wala ngelaw li upp ko mu fay. Donc xam-xam toujours da koy lëkkale ak teggin. Kon kii jàng pour mu jariñoo xam-xamam, comme ni nga ko junjee ci Nahju Qadaa il Hajj, mooy na am yar. Beneen bi tamit liggéey. Wane nga ni fexe woon na ba fi mu mujjee nekk sax ci njaaree, mu fexe ba atelier yi nekk fi, parce que àdduna ci ñaar lay doxee, te mooy xam-xam ak dundu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ni nit li gën mooy mu lekk ci ñaxam. Nga wane ni wax nga wax fi ni li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ki bu li muy lekk lewee day tax ay aajoom faju. Fa anna yustajaabu lahu, parce que maakaluhu xaram, malbasuhu xaram, xuziya bil xaram. Yooyu yëpp boo ko boolee, moo tax sëñ bi moom nga ni kas bu moom bu ko waxee, maanaam heure buy wax liggéey da koy daafal lew, parce que nit ki mën naa am, waaye amin wi dafa jara seet. Kon man ci tënk mën naa jàpp ni sëriñ bi ci ñaari ponk la tabaxee li mu tabax, te mooy xam-xam boo xam ni day sell ànd ak yar, waaye ak jëf joo xam ni liggéey la boo xam ni day sell waaye tamit dafay lew. Parce que nit ki nay dundee lu lew, xam-xamam ànd ak teggin, bu ko defee ñaar yëpp àndandoo doon leer, nit ki mën di commencer nag di yéeg. Foog naa ni sunu waxtu yi mi ngi jege. Cheikh Serigne Mbacke Diop, Cheikh gi moom duma ko bàyyi. Lan ngay tëjee waxtaan wi?
Ok, jërëjëf sëñ Babacar, ñu ngi lay sant bu baax, di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun ci seen télé bi di Mourchid TV, di rafetlu bu baax jataay bi. Xam naa liñ koy tëjee rek, ñu gën a xam ne ñun ndaw ñi am nañ wàccuwaay bu rëy ci biir mbindum sëriñ bi akum jàngaleem. Kon nag waxtu wu ne war nañuy jéem a xam lan la sëriñ bi bëgg ci ñun, ñu jéem a dox ci yoon woowu. Ndax am njàngale li tax mu mën a doon lu nit ñi di jariñoo, maanaam ñañ ko jëmale ci ñoom dañ koy jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo. Du caagi ne ndaw bu tollee ci jamonoy ndaw day jeexal ak ndawam ci ay caaxaan wala ay fo ak xeet yu mel noonu. Sëriñ bi moom ak dundam mës a jëm ci loolu.
Te ndaw ñim àndaloon ci jaamu Yàlla rek lañ leen xamoon. Fi ñu koy tëjee rek mooy Sëñ Mbàkke Buso di kenn ci ñoom. Bi nga xamee ne sëriñ bi génne nañ ko yóbbu ko ca réew yi sori ya muy Gabon, mu bind xasida goo am te ni da ciy seetal sëriñ bi ci wane na tuuma yiñ ko tuumaal dara amu ci, yónnee ko Ndar ci jamono yooyu nga xam ne ki ñuy wax commandant Leclerc ma nga fa woon, Louis Moutin ma nga fa woon. Mu wax ca biir xasida ga di wax ñi ànd ak sëriñ bi: laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsi bil jaradi. Maa ngi lay xamal ne sëriñ bi kat ñii mu àndal muy mbooloo mii ngeen jàpp ne day dajale mbooloo ngir songu leen ak jihaat ak yéen, ñett yi rek lañ xam: dundal seeni jàkk mu jaamu Yàlla, jàng seeni aliwoo muy xam-xam ak bay, muy jàjju ba jàng julli bay, lii rek lañ xam. Kon nag ñun ndaw ñi loolu moo war a doon suñ taxawaay ci jamono ji ñu toll ci njàngaleem sëriñ bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw te duñ feeñ, te lu jag ñoom ñoo ko jagal, di sant mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo leen yabal ci dëkk bi, di ñaan màggal gi ne moom lañ dëgmal mu fekk ñu fi ak jàmm te ñu dundalee ko ni nga xamee ne noonu la ko borom bëggee, nga xam ne lépp benn la. Te sëriñ bi bi muy wax sax màggal gi daa ne képp ko am te nii sama mbég sa mbég la, nag ma sant la Yàlla. Kon ñëpp a ngi ci, du caage ne màggal gi murid yi rek ñoo ko moom. Murid am na ci wàll, tijaan bi am na ci wàll, xaadir bi am na ci wàll, ñi nga xam ne sax bokkuñu ci tarixa yi sax am nañ ci wàll. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñëpp am nañ ci wàll, moo tax te mu tey ren bi nekk waxdatul muslimin, muy benn jullit yi ci biir àdduna bi yëpp. Kon ñëpp ci lañ bokk. Mais ma ñëwaat fi nga jeexalee, te mooy ndaw na jàng, ndaw du teree jàng, doon ndaw du teree jaamu Yàlla, doon ndaw du teree fàggu te fàggu ba lew. Nga ni sëriñ bi radiyallahu taala anhu ci ñett yooyu la doon dox. Oustaz Cheikh Serigne Mbacke Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal waa Rawdu Rayaahin yi nga xam ni ñooñu booleeg yow. Yàlla na Yàlla def jëf yëpp mu nekk amalan mutaqabbalan mashkuran fi mizaani xasanatikum. Foofu rek ba beneen yoon, ñuy jaajëfal sunu mbokk yi ñu àndaloon, Mara Diallo ak Maguette Diop, ak kilifa gu mag gi mooy El Hadj Fall, ak chauffeur yi nga xam ne ñi ngi ci biti te lu jag ñoo ko jagal. Di sant waa salle bi fii ñu nekk ci daaray Kaamil, di sant tamit mboolem auditeur ak wala mboolem téléspectateur yu Mourchid TV ak fu ñu mënti nekk, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon, geneen màggal incha allah.